NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Guléet yaa ngi bëgg a bari ci woppi Covid 19 ji. Ñii faatu ci coronavirus bi, bés bu Yàlla sàkk ñu dégg ci lu ñu mësuñu ko cee dégg. Le Témoigné nañu dégg nañu démb ci bilan bi loo xam ne bi mbas mi duggee ci réew mi ak léegi mësee su ko cee dégg, mu di 29 doomi aadama yu wopp ji yóbbu ci 24 heures. Ci jëf joojee la yéenekaay bi sukkandiku ba tax mu bind ci xët mu njëkk ne joote ji mi ngi gën di yokk bés bu nekk. Joote joojee mu di coronavirus bi, Le Quotidien nee nañu ni muy lore sax jamono ji moo yéeme: 29 nit yu faatu ci benn bés. Ci diwaanu Kees, journal Le Quotidien nee nañu la ñu fa seetlu moo di na fa feebar ba di faataatee dafay gën di yokk, ne ci diiru 15 fan mbas mi yóbbu na fa 103 nit. Ñii saytu margo bu jumaa kër Maam El Hadj, mbir mi moo ngi leen di bëgg ëppi loxo, ndax ñoo ngi xam ne ci biir journal Le Quotidien bu njëkkoon danañu toog 2 semaine wala sax weer woo xam ne la ñu fay rob gën koo bari du weesu ñaari néew. Léegi nag bi mbas mi duggee ca dëkk ba ak léegi, rawatina ak troisième vague bi, bés bu nekk danañu fa rob lu mu néew néew juróomi nit. Ba tey ca Kees, waaye ca département bu Mbour, Le Quotidien mi ngi ñuy xibaar ne foofee ñàkkub centre de traitement épidémiologique mu di CTE moo leen sonal. Tribune wax ñu ne wax ji mooy situation bi moo ëppi loxo jamono ji. Troisième vague bi ak variant delta bi moo àndal mi ngi mel ne mawti ci kaw askan wi. Ñiy ñàkk seen bakkan ci coronavirus bi, bés bu Yàlla sàkk dafay gën di yokk. Firnde li moo di 20 décès yi ñu am démb. Anki dina kay nañu delta bi ci boppam moo naqari deret te sonal lool ndaw ñi mu di jeunes yi. Docteur Ibrahima Sall di leeral ci xët mu njëkk journal bi ne malade yi ñuy yóbbu soins intensifs, bu ñu doon 100 la, 38 yépp, maanaam 38 % yi, ñoo ngi toll ci diggante 19 ans jàpp 50 ans. Professeur Xavier Guèye di infectiologue feelu ko ci xët mu njëkk Enquête ba tey di wax ne dañuy gis ay jeunes yu feebar bi dal, daaneel leen, sonal leen, faat leen te amuñu woon benn comorbidité, mu di feebar bu ñu doon sooxale. Bu ñu soox nañu dëgg tànk yi ba mu dëgër. Dem ci Source A mi xëy di ñu jàngatal oxygène bu seer bi ni mu doon jekkalee malade Covid 19 yi ci clinique privée yi. Li mu ci gis moom Source A moo di clinique privée yi dañu doon dund ci kaw askan wi. Mu ne ñu bi feebar bi yegsee ci la ñu tàmbalee jëndloo malade yi oxygène ci clinique privée yi. Biteelu oxygène bi daan jar 47 000 jàpp 48 000, demoon na ba yegg ci 90 000, maanaam 20 000 yu manqué ñaar. Laata wopp ji di yegg si, biteelu oxygène bi daan na yàgg, waaye léegi munta weesu 24 heures. 25 personnes, maanaam 25 nit, Vox Populi nee nañu moom la jàngu bi ci réew mi di église bi maye ngir ñuy teew ci armée yi bu ñuy denc néew ci jamonoy Covid bi. Dogal boobee bàyyee ko ci archidiocèse bu Ndakaaru. Ni ko journal bi jàngate ci xët mu njëkk moo di église bi waneeti na yoon wi gii la yoon ñu wax ci convocation bu njiital suma assistance di docteur Babacar Niang. Libération mi ngi ñuy xamal ne ginnaaw ba ñu ko déggee mu ne woon du wuy ji waa gendarmerie ci seen convocation bi, moom docteur Babacar Niang mujj naa dem wuy ji. Ba mu tontoo enquêteurs yi ci seeni laaj bu nuppi, ca la ñu ko bàyyi mu dellu këram. Libé nañu am nay xibaar yu ñuy xamal ne war na fa delluwaat, waaye ba mu fa demee démb yóbbuloon benn preuve buy firndeel li mu waxoon. Walf Quotidien wax ñu ne la mu waxoon moom docteur Babacar Niang mu di matériel médical bu ñu jagleel hôpital public yi ngir xeex mbas mi, ñu koy jël di ko jaay ci clinique privée yi. Démb moom docteur Babacar Niang passé na examen de contrôle am. Corps de contrôle yi ci réew mi, La Tribune nee nañu doxal ak leeraange wala dox ci lu leer du yomb ci ñoom, muy OFNAC, di Cour répression enrichissement illicite, di Cour des comptes, di Conseil économique, social et environnemental ba ci Haut Conseil collectivité territoriale. Seenu transparence la ñu piégé, seeni rapport ak seeni xalaat fa ñu ko joxee fa la yem, ci tiroir yi ci lay mujj ñaare. 24 fan ci weeru décembre, maanaam 24 décembre, nit ñi danañu mën a tàmbalee di dem ak dikk ci train express régional bi. Xibaar la bu ministre Mansour Faye joxe, mi ngi ko joxe ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, ministre infrastructure, transport terrestre ak désenclavement di Mansour Faye moo xëy di waxtaan ak waa L'Observateur. Mbir meneen mu wax ci train express régional bi moo di ticket bi 100 lay tàmbalee ba 200. Code de la route bi ak coppite yi ñu ci namm ci réewum Sénégal, fañ ko fas yéene jaar ak la ñu ciy séentu, moom Mansour Faye, jëwriñ gi ñu dénk wàllu dem ak dikk ci tali bi, mi ngi koy leeral ci yéenekaay bi. Dem beeg dikk bi ba tey, waaye gile yoon ci wàllu jaww ji, mu di transports aériens ak L'Info mi bind ne compagnie bii di Air Sénégal, tukkikat yi koy faral di jël ñu bari ci ñoom amuñu ci compagnie bi lu leen neex. Ñoo ngi ŋàññ ab liggéeyam ak i doxalinam, ndax nee nañu bu dul ay billets yu seer, di ay avion yuy tardé wala ñàkk communication. Journal bi nañu li koy firndeel moo di keroog altine, vol bi fi waroon a bàyyeekoo 16h10 dafa tardé ba minuit 45 la fu mujjee bàyyeekoo, te amuñu kenn ku leen ci indi lu leer ba ku leen ci wax lu ñu mën a dégg. Ñu wax ci li ci xët mu njëkk Les Échos. Ca Médina Fass Sicap Mbao fa la xewe, mu di benn borom boutique bu faatu ci anam yu lëndëm. Yéene kaay bi nañu moom borom boutique ba, ba mu faatoo askan wi xaaruñu sapeur, ñoom ñoo jangti jangtee néew bi yóbbu ko ca margo ba bëggoon koo rob, waaye bi ko police yëgee fa la rob ba yam.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail jur gi laadu.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette.
Ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.